Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, bëggee leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Talax-lax réew meeg rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum jeeg jayi jayi Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ja. Naka talax-laxi màggal gi, mbaa ñëw ngeen ci jàmm? Man de damaa daw, na ngeen def ak coono. Ma ne ko ci yenn teral ga ne bu yàggee crime lay doon de, damaa mujj daw de. Tuubaa ngay koroñole waaye falaa ko bade, dangeen def ak coono. Yooru laa def a déet, waxuma tax dëgg Yàlla nag àdduna boo ci nekkee, maanaam Olof Njaay day faral naan wala sama maam kocc, maanaam biir amul pantre te regg xel a koy def, waaye bu dee koll képp la moom lu ñëw mu jël te amul pantre. Comme amul pantre nag moo tax ma yooru balaa gaaye bala maa gaaye laxas 7 mètre percal ma takk jóg dellu saa dëkku maam. Moo tax ma dajji dajji dellu saa dëkku maam ci fair play ku corrigé yaa xam. Màggal gi neex na, koroñolle na, waaye nag waa Touba yenn teral gan yi bu yàggee crime lay doon, crime assassinat. Moo tax may yooru. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, gëlëm entier. Ah moo fu ma ko jëmee neen def ak coono. Man ko ma ne ko maay saa dëkku maam, seenu dëkk ngoog, yéen a ngoog. Ku bëggul sa bakkan nag mën nga faa des, waaye man moom ñibbisi naa. Wax dëgg Yàlla, ah biir amul pantere ci fair play. Ma ne ko ci yéen waa màggal, ah yeewi leen gan ñi nag, mat na de, wax dëgg Yàlla mat na de, ñibbisi leen. Ma ne ko ci ñi bëgg seen bakkan ñibbisi leen. Ah lekk ba faatu de, wax dëgg Yàlla déception la ci fair play. Ku corrigé yaa xam. Xëri la sëtub kocc bi, dama ni talax-lax réew meeg rakkam rakkam jeeg layi layi ji ak jayi jayi Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak criminel yi ci réew mi ci fair play. Gars yi, am na benn actualité boo xam ni yéen Sénégal gépp yéen a ko doon dégg di ko bàyyi xel. Ñu ni le jeune danseur Aziz Dabala est retrouvé mort dans sa chambre et son ami. Ñii ni ab jarbaatam la, ñii ni rakkam la, leeruma, xawma ci dara, parce que nag wax dëgg Yàlla bokkuñu nekk bu ñuy fanaan te du sama mbokkit, waaye nag comme jullit jullit tey mbokkam war naa cee mën a waslu àq. Aziz Dabala kaa bi ko dal daw na yaram, metti na, maanaam dëj national la ci fair play. Kon chers compatriotes Sénégal, sénégalais, réew mi wóoratul de, réew mi wóoratul de. Ma ne ko ci ndax dañu bàyyi liggéey bi. Ah réew mi wóoratul de, siiw daal du jàmmi borom, wax dëgg Yàlla siiw du jàmmi borom. Ma ne ko ci ndax duñ bàyyi liggéey bi ci fair play. Ah déet, wax dëgg Yàlla daw ba raw nag ci ngóora la bokk. Réew moo xamante ni nit ñi léegi comme pondeuse, comme ginaar, rindi saa yu la neexee, rey saa yu la neexee. Dese na maa leer nag, Aziz Dabala dan koo assassiné, dan koo rey, loolu moom biti la fanaan. Waaye nag nan ko reyee, wax dëgg Yàlla lu ma ci wax rek ay fen la, parce que déw ma bañ koy rey, fekkewu ma ban koy rey, dëkkuma ca koñ ban ko reyee. Waaye nag jëf la joo xam ne wax dëgg Yàlla man xëri satub kocc bi rafetluwuma ko. Y a beaucoup de gens qui sont en train de parler dans ce dossier. Ay nit ñoo xam ni du ñuy gendarme, du ñuy policier, du bokkuñu GIGN, bokkuñu DIP, bokkuñu section de recherche, bokkuñu police scientifique, déedéet. Seulement ay nit leen ñoo xam ne dañoo ñeme Yàlla toog seen ay kanamu écran bëgg ay vues, li naan business de vue, di ca wax. Nee na ñoom ñoo dajaloo, nee na yee yaay ña nga ubbi ay enquête, mën a fen ba dee nag. Bala Yàlla bindee nga doon nit, mu wóor la ne yow bis dina ñëw da ngay bëgg a participer ci enquête, da ngaa waroon a noq ko dem armée, dem police mbaa gendarmerie ci fair play. Ay tapet ngeen, ñimewu leen, ñimewu leen armée, ñimewu leen police, ñimewu leen gendarmerie. Yéen armée daa jaar ne ngeen jaar ne, te kaa bu amee yéen yéenay doon, yéenay jël place armée nationale, yéenay jël place police ak gendarmerie. Nee na ñooy yaay ña ngay ubbi ay compte di ca yebal ay nit, daw leen gaaw abonné. Sénégalais doon ay dof, daw di abonné pour lan? Ñu wax leen li nga xam ni moo xew. Yow sénégalais bi may seetaan, man xëri satub kocc bi fii ma toog, bu ma nee la kaay gaaw aboneel mu gaaw, ma wax la Aziz Dabala niñ ko rayee. Maa ngi fen, maa ngi fen. Aboneel gaaw, ubbi naa compte bu bees, dawal nga abonné ca, ma wax la Aziz Dabala ki ko rey ak kan moo ko rey ak nin ko reyee. Maa ngi fen. Yow sénégalais bi may seetaan nga doon gin maa koroñoole nag, xëri dof nga gin koo dof, parce que nag man mi naan la kaay ma wax la nuñ ko reyee, Nekk Italie, Allemagne ba France, naan kaay abonné sama compte bi ma wax la ni ñu reyee Aziz Dabala, ngay talax laxe di layi layi di rakkam rakkami yaay yaa ngay abonné. Maanaam sénégalais ñoo bëgg ku leen ni fen alkazibu. Sénégalais moo bëgg ku koy fen di ko wax lu amul. Yow ki nekk Italie, Allemagne, France, extérieur, yow nga dëkk Sénégal fii tout près de chez Aziz Dabala, mënoo maa wax man Aziz Dabala niñ ko reyee. Man xëri ma nekk Kaba Tooki wala kàddu ba la ji ginnaaw yow mal xiyam, man maa lay wax kaay abonné sama compte bi ma wax la ni ñu reyee ki nga xam ni moo di Aziz Dabala. Yow sénégalais bi di ma seetaan gën maa doonu dof, abonné di xaar ma wax la Aziz Dabala niñ ko reyee. Tuumaal doomu aadama yi, sosal nit, maanaam bëgg a jël place police ak gendarmerie ak bàyyi sapeur pompier, te bala sa bàyyi ne demal armée da ngaa lànk, da nga ni ko daa métti. Dans quelle raison Fatick, Kaolack, Ngosobine am jam ñaajo. Aziz Dabala dan koo rey, reyuñu ko, dan koo rendi, rendewuñu ko. Man xëri satub kocc bi dese na maa leer. Man awma ci benn information, du ma ci defagum vidéo. Juste li c'est une alerte pour yéen sénégalais nga xam ne da ngeen a dof, nekk ak ay youtubeur wala ay tiktokeur yoo xam ne ñoo gën a dofati ci àdduna bi, ngeen ànd di tarax laxe nag doon ay dof pilis ci biir réew mi di layi layi. Moo tax gis naa ca kenn ndeysaan moo dàqa nettali ci réew mi, dàqa fen, waaye dama ko naw démb. Ndax bi ma nee ko Kaliphone mu ne ma naam, ma ne ko kaa Aziz Dabala bi loo ci xam ak ku ko rey nun ko reyee, lii la ma wax.
Mu ngi deewee Pikine. Man lu xew France xaw ma ko, ma bëgg a xew xam lu xew Pikine, ban bët bu sori moo ma yóbbu ba Pikine.
Dafa leer di ko jaale ay mbokkam moom Aziz Dabala, parce que mënoo nekk ci réew mi. Ah, Aziz Dabala tout près de nous, ñun mënuñoo xam niñ ko reyee. Yow mi nekk kàddu balaaji ginnaaw yowmal xiyam, yow yaay xam ni ñuy reyee Aziz Dabala, bëgg a jël place police gendarmerie. Maanaam ça veut dire que ñun sunu armée bi baaxul yi, ñun mënuñoo enquête. Ah, yow mi nga xamante ne ab tiktokeur nga ak liveur nga, yow yaay toog ne yaay da ngay ubbi enquête, ubbi ay dossier ci cas Aziz Dabala ak jarbaatam boobu waale ñu rey ñi naan rakkam. Dese na maa leer, xawma ci dara. Yow sénégalais bi nga doonu dof, gëm leen ni waaw wëy tiktokeur yëpp ma leen toppee wëy mën nañ ma wax ki rey Abdou Aziz Dabala. Ngeen ànd nag di talax-laxe ñu lay sénégalais moo bëgg ko koy duul. Man dinaa tàmbale di fen sax, man dinaa tàmbale di fen de. Seetlu ngeen benn affaire, ñi Yàlla nattu dëgg ñuy wax ci dëgg, 4 ans ngi nii ba tey mënuñoo am 100 000 abonnés, waaye ñiy fen laay benn vidéo ngay def dul ci dul tooy xëpp am 200 000 abonnés. Waaye ci la ñuy dee de kul xàq walaw kaana mu ran du saay wax de waxi kun fa yàkku na waxi Yàlla. Képp koo xam ni nag wax dëgg Yàlla lu xew nga bëgg a ubbi enquête, da ngay noqa dem armée, jaar fa say morom jaar, daj lañu daj. Ah déet, day leer de daj lañu daj. Màggalug sëñ Bàmba ak démb gi dalay leer li tax mu koroñoo la ni àdduna bépp di ñëw fu ne, waaye jóge fay talax laxi bëgg a màggal si. Ah, Bàmba daa am lu mu daj. Waaw, police tamit ak gendarmerie dafa am lu ñu daj. État bàddil leen nag, jox leen cër boo xamante ni képp ku ko bëgg a rocc ci ñoom rek ciy ŋaam ngay fanaan. Force de l'ordre repos, barke yow mal xuloo jël basar, kenn du yéen. Mbir mi yéen laa ciy xaar te wóolu naa leen, xam naa ni barke yow mal xuloo jël basar yàgg yàgg ñu def jëf ji ciy ŋaam la ñuy fanaan. Lii leer na ma, lii leer na ma, parce que li tax ma ne yàgg-yàgg ciy ŋaam la ñuy fanaan dafa am trace. Trace nag buñ ko dee wax, wax dëgg Yàlla du ma ci sori parce que du ma enquêteur, mais yi ma ciy jot a dégg bu fekkee am na ci def jëf ji na jàpp ne mi ngi ciy ŋaam, ñi ngi nii di ko yóbbul añ ak reer ak ndékki naan ko pet petuye na nga def ak coono, am nga jàmma. Bu ma jugee ci kaa boobu damay ñëw ci rajo nittilikat yi nga xamante ne nittiliwaat nañu. Fen rek la ñuy def. Man réew mi la moo tax man daal réew mi bari nay fenkat nag, ña ma Yàlla baal. Nee nañu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le khalife général des Mourides daf ko bind ab leetar ni ko sama gan ñi sàllaaw bu ma sañoon ñu dem dalloo ji hôtel Azalaï ci fair play. Lépp nag lalu ci ay fen, lépp lalu ci ay fen, amul. Ka daan bind lettre ba mu ni le porte-parole des Mourides moom nee na daan na bind lettre ba, mais ren de luppe bindul binduluwul. Wax dëgg Yàlla bindul binduluwul. Ku bind nag yaa xam foo jële sa big, joxu la big joxu la fooy, bindul binduluwul. La porte-parole de khalife général kullu murid moo ko wax. Léegi nag à propos de yenn site yi nekk ci dëkk bi di fen di nittali, yaakaar ne ay fen moo leen di may li ngeen bëgg luppe.
Focusons-nous encore une fois, chers compatriotes. Wax dëgg Yàlla, màggal yàgg naa neex, màggal yàgg naa neex. Ba màggal di neex Sonko xewul, ba màggal di neex Macky xewul, ba màggal di neex Laay Wàdd xewul, ba màggal di neex barke yëmal xuloo jër basar, ñun ñi ñëpp xewuñu. Kon màggalug sëñ Bamba gi, maanaam yàq ko wala di ko saboote, da ngay saboote sa bopp ci fair play te comprendre ni yaa ngi saboote sa bopp. Luppe encore une fois, yéen ñi nga xamante ni waaw, waxuma loolu sax, dama ni bàyyi xalif général des mourides naa de ak coono am nga jàmm. Waaw, waxuma loolu, yow boo amee ay gan sax, ndax dégg naa ci ay biir kàddu nga ni daan nga ko def, bind lettre état, ñu jëlal la gan ñi, yóbbu leen hôtel Azalaï, dalal leen fa. Loolu bàyyi xalif général des mourides génn ci ba set wécc, génn ci ba set wécc. Gis nga màggalu sëñ Bamba gi Touba la, déet du hôtel de, màggalu sëñ Bamba gi Touba la. Ak dara ju waay mën a yor ci réew mi, xam-xam boo mën a yor, ndombal tànk loo mën a am ci réew mi, dama ni wallaahu yad'u ila Touba, noonu lañ koy waxee. Ku corriger yaa xam. Ah déet, damay laaj rek, noonu lañ koy waxee. Dañ ne woon wallaahu xawma lan yad'u ila daari salaami, waaye ila Touba ci fair play. Fu waay mën a ne, ndombal tànk loo mën a yor, da ngay talax-laxi rakkam rakkami. Sëñ Bamba wootewul hôtel Azalaï, sëñ Bamba Touba la woote. État la muy dimbalee peut-être waa Touba ren, gis ngeen budget ba ca paj mi képp 800 millions mu dimbalee ko waa hôpital yi, te di ko xeeb boole ko jooy yu métti. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, repos mon président, le président de tous les Sénégalais, 800 millions te di ko xeeb boole ko jooy yu métti. Waa 800 millions ndax dina louer hôtel Azalaï pour benn une heure de temps, 2 heures de temps? Loolu xel nangu ko. Luppe bàyyi journaliste fenati nga ci fair play, parce que Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu bañoon a louer hôtel Azalaï moo gën a yomb joxe 800 millions di. Hôtel Azalaï man rek ma mën koo louer na ngeen ak coono, ma ne louer hôtel Azalaï ay minutes, wax dëgg Yàlla moo gën a yomb joxe 800 millions ci màggal. Le khalife général des Mourides, wax dëgg Yàlla kontaan continuer. Yaay sëñ Bamba, sëñ Bamba yow ci fair play, barke yow mal xuloo jël basar. Ku corriger sa bopp, ku corriger yaa xam, ku mer yaa xam, ku sa xol di bon yaa fa jaay supp ak poobar ak ay ñoom seen laaj ak nu mel noonu la. Ku corriger sa bopp, ku corriger loo dégg rek yow. Voilà. À propos de daan nañu def di ko faral bu màggal jotee am ay gan ñu ñëw ak ndombal tànk lu mën a yor. Le porte-parole de Mouride génnal ci loolu, parce que màggalu Tuubaa li muy rëy rëy rëy, am nañu am kattan gi, mais am na ñoo xamante ne barke yow mal xuloo jël basar, ah ku leen dimbale ci nag màggal ñu jël, parce que yoruñu, ay faqir lañu.
God have mercy upon us.
Kon foo waay mën a jóge ak daraja joo mën a yor, ay luye hôtel Azalaï di fa yàqub xaalis, wax dëgg Yàlla sëñ bi maa la koy ñaan, le porte-parole des Mourides ñu ngi la koy ñaan ci fair play, génn ci. Képp ku bëgg a màggal si Touba, ñàkkul ay kër yu rafet a rafet a rafet a rafet a rafet yu nit mën a dal, du fa jeex du fa xaaj. Man mi faa dalan laa lay wax ni kilim bi dama mujj ni leen fay leen seen kilim bii, seen gëlëm yii ngeen xool fu ngeen ko jëmee ci fair play, pour xamal leen rek Touba ma ngay koroñolle, yaa tout à Touba. Non, yaa tout Touba. Ah waaye Touba waaye yee, dama ni bu fekkee da ngeen a bëgg hôtel bu ngeen di dalal seeni gan, incha allahu rabbi projet lay doon, ñu samp ko biir Touba. Barke yow man xuloo jël basar, hôtel bu mag a mag a mag bu dul dox ci ay caaxaan, hôtelu murit, hôtel boo xam ni murit, hôtel bu góore, hôtel boo xam ne dañ koy dugg di sentir sëñ Bamba ci biir hôtel bi. On a touché. Kon la manipulation ça suffit ci fair play, ku corriger yaa xam. Voilà, kon boobu luppe neen dak coono yow mi yor nettilikaay gi di nettali luppe. Sëñ Bas bindul binduluwul déedéet, màggal gi ren koloñol le na noo ci fair play, koloñol le na de. Baye Mbaye Péex le porte parole, ah ne woon na du waxal kenn ku dul Baye Macky de, waaye démb de naa de ak coono am nga jàmm mbaa kenn yabu la. Ah waaye man lenn ma jaaxal ci Baye Mbaye ba nii may wax ak yow, Baye Mbaye tuddul turu Baye Sonko. Kii ngeen di gis kay maam mooy ki nga xam mooy premier ministre. Premier ministre bi nu mu tudd nag Baye Mbaye Péex, premier ministre bi moo la yeewi yeewi ma yeewi réew mi ci fair play. Ginnaaw bi sëñ Bamba daggee bu mu jaam gi, Baye Sonko ko tollanti.
Moo waral ren ma tax gëj na maa màggali. Man gëj na maa màggali, waaye bàyyi leen ñu. Gëj na maa dem Touba ndax yaakaaroon naa ne fu ma màggale rek ci ŋaam laay fanaan. Yaakaaroon naa ne fu ma màggalee bu ma alkaatee gisee maa kaso ba. Kon sëñ, jërëjëf sëñ Ousmane Sonko, comme ren màggali naa rek seen si loo def noonu la. Focusons-nous encore une fois, chers compatriotes, focusons-nous. Newoon naa leen talax-lax réew meeg dajji dajji jeeg lay lay bàyyi Sonko ji. Barke yow man, ñun kenn mënuñoo saboote. Dañu jéem a saboote, ñu avertir la, nga insister, ñu day la ci fair play. Ñun patriotes yi, on est au union fait la force, mbooloo mooy doole. Te bàyyi Sonko fexe na ba tàppe xol yi. Na ngeen def ak coono. Bàyyi Bougane Gueye Dany, am nga jàmm. Oh oh oh, bàyyi Bougane, yow li ma gis nga bind ko lan la? Ab ragal nga yow. Bu la leereen da ngay tweeter ba pare bàyyi Bougane di ko dindiwaat. Déjà kon problème mu fit amoo fit, ndax maa ngi dégg say kàddu nga doon naan am nañ fitu tontu leen, wey wey, da ngeen ñu koy jégal ba màggal gi jàll, mais c'est faux. Dëpp ñu la micro de, da ngaa tweeter mais da nga koo supprimer waat. Man avant maa lire ba yeggal, bàyyi Bougane dindi ko. Li ma jot a lire daal mooy Ousmane Sonko tubayam ji daa rëy yi moo ñàkk fayda opposant. Ay Bougane, billaay wallaay, njoxamboore yorom ngeño. Bougane Gueye Dany naa def ak coono. Ah waay, baay Bougane, yow ni nga ko dugalee nga ko génnee, yaa assuré. Amul fit di tuuti tuuti. Baay Bougane bi gis ngeen ay benn benn ko gis ci réew mi. Man de saab téléphone laa jël ni nii, dama ne yund rek mu ni ma oh, xam naa dina xaar ma supprimer ko bala ko xëree gis. For naa sis lëf de yaru rek. Bougane Dany, am nga jàmm, yolom ngeño baa kenn yabu la. A yarul waay, yarul waay. Est-ce que doo ñëw nañu jàngal la ni ñu opposé woo? Parce que opposant dafa am ay code, daa am ay code comment opposer dans un pays, histoire de opposition. Yow loolu jàngoo ko. Bàyyi Bougane de noo def coono xëri la sutub kocc. Am nga jàmm, demal ñibbi nag, màggal gi jeex na. Bougane Gueye da ngay fër de, demal ñibbi. Ah voilà, parce que man yooru naa. Man ba ma xamee ni gars yi bakkan la ñuy laaj, laa takk jóg jël samay bagage yooru ndànk dem ñibbi ci fair play. Àdduna Yàllaa ko moom, am xaas réew ñàkk xaas yaru. Moo tax ma yaru ci fair play ndax yoruma. Waaw, man awma benn montre buy jar 81 millions. Big laa yor, 15 lay jar te dama koy waxaale. Naa def coono mbaa kenn yebu leen daal côté yooyu la de. Poursuivre enquête, enquête en cours.